Wajal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Xada fakka xabala xada basa fadala fa durru wala wa nafu jaa'i. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, maa ngi leen di ziyaare bu baax a baax te di leen nuyoo, di leen ñaanal jàmm te di sàkku si yéen ñaan saa su ne. Nee naa leen duma tàyyi di ñëw ak yéen ci njëriñ yi ma baaxoo di ñëw ak yéen. Tey nag lan lañ leen indil fii mooy quwwatu zakar. Waaw, koo xam ne zakaram dafa dëgërul, wala koo xam ne day gaaw a yegg, wala sax mu gis zakaram am feebar lu mel ni prostate ak lu ñu mel. Insha allahu rabbi, boo jëfandikoo lii comme niñ la koy waxee, bu soobee Yàlla dinga ci gis tawfeex bu baax a baax a baax, insha allahu rabbi. Donte nag danga am 80 at, insha allahu rabbi, bu fekkee ci yow télé dina deñ su kàttanu bi Yàlla ak mbaaxam. Di leen ñaanaat li ñu baaxoo woon di leen ñaan saa su ne mooy ngeen di bës sem te di abonné, di partager vidéo yi, insha allahu rabbi. Képp koo xam ne rek am nga mbokk bu la jege te nga yéene ko li nga yéene sa bopp rek, nga di ko nga partager ko, insha allahu rabbi. Ñu dem ci liggéey bi. Mooy wa sallallahu ala Muhammad, mooy bind mu bula mi ngay seen moom, foofu ngay bind sallallahu ala Muhammad ak talsam bi ngay jàkkarloo, nga tëjewaat ko sallallahu ala Muhammad. Ci lan nga koy bind? Danga koy bind ci ñambi, ñambi boo xam ne nag mun nga koo lekk. Newuma la nga ut ñambi boo xam ne munoo koo lekk. Waaw, dangay ut ñambi boo xam ne mun nga koo lekk, nga xool li nekk ci kaw ba des li weex li, incha allah nga bind ci talsam bi, jëfandikoo ko. Boo koy jëfandikoo nag, incha allahu rabbi, mun ngaa toog di bañ a nekk di wax ci kàttanu Yàlla ak baaxam. Xasa, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñeem ak yéen fii ba beneen yoon.